Barth si poosam la leen di fayee.
Amadou Sène Niang, waaw.
Am na ci keesu maire bi
Wala day rek.
Ban poosam, ban poosam?
la leen di fayee. Ah waaw, Mansour tam, xam nga da nga am sa xalaat.
Budget bi ñëpp bokk la leen di fayee.
Quotidien bi ki def investigation tamit am xalaatam ak fu mu ko wéer. Ku si nekk nag, ku si nekk am nga xalaat
Non, journal bi sax,
Débat
boo ci am.
xam nga,
d'idées.
Ah,
dafa dem plus loin parce que man journal bi, dès lors que génn na décret,
Débat d'idées la, waaw.
Waaw.
wax na ne lii ak lii la wax. Bu fekkoon dafa wax rek dans l'air lii tegu ko, mais dafa teg ci lu
Décret dina
voilà, am na fu mu
mais
leer nañ.
sukkandiku.
Oui, fu mu sukkandiku.
lan moo nekk ci contrat bi?
Am na fu mu sukkandiku.
Mais maintenant li nga wax ni tamit.
Xanaa journal bi après capitaine Touré ak Guy Marius Sagna la soog a mën defi investigation, ñeneen yeneen cabinet maire yi nag.
Amul problème. Aca
Non, parce que
Aywa, aywa.
Yacine daf may waaj a dóor léegi, il faut ma jaar ci yéenekaay yi.
Non, ah, dimbali ma.
Ayca, ñu koy door ak yéenekaay groupe des médias. Gannaaw ba ñu leen nuyoo, yéenekaay groupe des médias dafa ñëw ci président Macky Sall ak réaménagement wala chamboulement la ñu ko tuddee ci li nga xam ne moom mooy suñu police bi. Mu jël fii yóbbu fële, dig bi ñu changé ko patron, Adramé Sarr moom moo ca dikk. Kon nag ay aménagement wala réaménagement la def. Nit ñi nag samp aw laaj. Bokk na ci yéenekaay groupe des médias, nee na andi lan moo waral changement bi nga xam ne am na si sunu police bi. En tout cas yéenekaay bi nee na bu ñu fàtte ni kon weeru mars bi ñu yi ñu mujjee génn, am na un an, événement yi ci amoon ak ña sa faatu, enquête amoon na si ndax day dooleel suñu sécurité am déet. Lu mu ci manti doon, yéenekaay bi samp na ab laaj. Ñu ñëwaat ci li nga xam ne waral na coow également. Dem na am demut, recevoir nañ ko am recevoir uñ ko, lu mu ci manti doon, président Macky Sall dalal na ko, moom maire bu Yewwi Askan Wi bu Yoof. Maire bi nag recevoir nañu ko, président Macky Sall recevoir nañu ko. Coow li moo di ndax dafay fekk c'est le président waxoon wala la Benno Bokk Yaakaar waxoon, ñu ne am na yeneen maire yu Yewwi yu des yu war a ñëw. Ndax waa ji sa la bokk moom Issa Laye mi, Issa Laye Samb am déet. En tout cas président Macky Sall recevoir na ko ci cadre liggéey entre maire bi ak chef d'État. Liggéey boole na leen ngir mu recevoir ko ci wàllu politique nga après ku mu neex nga dem ci nga jël sa yoonu bopp. En ah am na wax ma dëgg.
Dégg nga.
Ñu ñëw ci yéen kaay groupe des médias ak nag révision bi procès yu Karim Meïssa Wade. En tout cas loolu la ñu bëgg ñoom waa Parti démocratique sénégalais. Procès bi nañu ko tëggaat. Sàkk majjaalu ñu ku leen bàyyi, yalwaat ñu ku leen jéggal. Li ñu bëgg du lenn lu dul procès bi nañu ko tëggaat ngir Karim Meïssa Wade dikkaat fii ci réewum Sénégal. Bu ñu fàtte ne nag nee nañu waxtaan wi looy dee yow, nee nañu waxtaan wi ku dul ah nee nañ majjaalu ñu ku leen ay amnistie, yalwaat ñu ku leen jéggal.
yoo xam ne tëggaat procès ba de.
Li ñu bëgg moo di procès bi nañu ko tëggaat.
Waaw.
Mais réouverture procès du dara.
Procès Karim Meïssa Wade
Loolu moom c'est pas nouveau.
nañ ko tëgg. Ah,
Réouverture ay procès.
léegi li ñu waxtaanee woon ba dem nag.
Waaw, c'est pas
Li ñu waxtaan léegi waxtaan wi ko dëj, waxtaan bi ko dëj léegi, waxtaan bi ko dëj Qatar nag.
loolu du jël temps sax, c'est vite fait. Waaw, plus que CREI mi ngi fi, moom mi ngi chômé. Benn ngi nii.
Sage-femme bi nag démb ma ne sañu wax ne gannaaw Astu soxna mi nga xam ne moom moo faatu sa Louga, nga ne CREI bi ko lan
Mansour mi ngi chômé. Ah, benn ngi nii, réouverture procès bi.
li ci kanam raw li gët. Mu mel ni kon sage-femme yi ñoom dem nañu sa Sëriñ Mountakha Mbacké, xalif général kullu murit, ngir nag waxtaan ak moom ci sàkku it ñu daal di dàq kii di Abdoulaye Diouf Sarr, ndax nee nañu jafe-jafe wér-gu-yaram gi benn tur képp la am mu di Abdoulaye Diouf Sarr. Donc moom kese mooy jafe-jafe ji, mooy yaa problème mais amul jafe-jafe. Donc jafe-jafe
Yaa tolof tolof mais amul jafe-jafe.
non, man maa wax loolu, man la yaa tolof tolof mais amul bekke, amul kii.
Mais amul jafe, amul jafe-jafe.
Waaw, ayca ñu waxtaane ci l'info. L'info dafa ñëw ci président Abdoulaye Wade ba woon moom ci boppam fu mu nekk nag taxawal na équipe team, équipe bu baax bi. Dream Team, nee na la bonne équipe la taxawal ngir nag jëm ci législative. Waxtu sax ay waxi ay wàllu Sénégal, waxtu waxi wàllu de, moom équipe bu boppam la taxawal fu mu nekk nii, Dream Team.
Dream Team. Dream Team.
Kam sa jiital nag nee nañu moom mooy maire it président conseil départemental bi ñu tabb
Bu Kébémer.
Bu Kébémer.
yees. Ah, bu Kébémer, voilà.
Bu Kébémer.
Ancien questeur, ancien questeur la.
Lamine Thiam, ancien parlementaire Mamadou Lamine Thiam, maire bu Kébémer, jàppal ne kon moom mooy diriger équipe bu baax boobu Parti démocratique.
Dream Team.
Dream Team bi moom moo koy diriger. Ñu jàll ci yéenekaay bi nga xam ne moom mooy Source A. Dafa ñëw ba tey ci Abdoulaye Wade. Source A, voilà. Président Abdoulaye Wade dafa ñëw si yéenekaay bi di Source A. Parti démocratique sénégalais jamono ji mu ngay manœuvrer ngir ab coalition bu mat sëkk nag, coalition bu mag boo xam ne ni opposition bi ñoom la ciy réunir. Mais nee na nag ñëpp mën nañu ñëw sauf Yewwi Askan Wi.
Sauf. Déet waay.
Ñëpp mën nañu ñëw, ubbil na loxoom ñëpp parce que maam nee na moom maam la, donc ubbil na loxoom ñëpp, mais bëggu fa gis kenn ku nga xam ne ni Yewwi Askan Wi nga bokk ci coalition gi nga xam ne moom lay woote. Xaw ma nag lu ko waa Yewwi Askan Wi def, mais noona ñëpp mën nañu ñëw. Moom ñoom ah gëm sa bopp ñu ngi nekk ci waxtaan wu yaatu, n'est-ce pas?
Gëm sa bopp mën nañ.
Loolu la benn yéen kaay waxoon, ñoom ak waa Parti démocratique sénégalais. Mais coalition PDS gëm sa bopp da loolu dina cuxu kay.
Cuq na de.
Tuqu na kay.
Njiital Gëm sa bopp sax si yéenekaay bii di Source A, moom nee na nag fu mu nekk nii programme am bokk na ca bés bu taxawoon dëgg-dëgg ñu jox ko la mu xam ne moom lay laaj, dina jaay avion présidentiel bi benn. Avion présidentiel bi da koy jaay benn.
Waaw. Cëm.
Limité li nga xam ne moom mooy nombre ministres yi ci 20 ak conseillers yi, da koy limité def ko ci 20. Moom bés bu li muy laaj bu ñu ko joxee ba noppi it, dina réduire li nga xam ne moom mooy ambassade yi wala ambassadeurs yi un tiers. Donc dafa gis ne kon fu mu nekk nii, xam nga da ambassadeur boo gis jabar ji tamit day encaissé.
Waaw. Gis fi ay ambassadeur u Jamaïque.
Voilà, nee na da koy réduire moom bés buñ ko li muy laaj buñ ko joxee. Moom noonu la gisee, moom jiital Gëm sa bopp. Ñu waxtaanee léegi nag ci jafe-jafe yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci sunu hôpitaux yi. Jeudi noir démb la woon. Ah waaw, jeudi moom ba tey dafa noir. Gis ngeen jeudi noir si Sud Quotidien, jeudi noir la andi tey mu ngoog.
Je dis waaw. Gëm sa bopp, gëm sa bopp ñàkk jëriñu.
Waaw, gëm sa bopp ñàkk ñàkk jariñu. Grève nationale des médecins sages-femmes, collet rouge la ñu nemmeeku ci niki rek démb, ndax nag blouse blanche yi wax fa dëgg neex yàlla la ñu waxoon def nañu ko. Donc nag banque nañu seen yoxo, metti na lool nag ci askan wi, ndax gis nañu suñu bëri ñu nga xam ne ni ñu ngi ko doon ñaawlu, ndax bëri na ci kër docteur yi nga xam ne ni ñu bëri dañ doon mucc, bi ñu demee gisuñu sax ku leen taxawu wala ku leen wàllu. Mu mel ni it L'Observateur ñëw na ci démb ak benn soxna bu nga xam ne ni doomam da doon mucc, waaye nag dafa dem, nee na dalaluñ ko sax, dalaluñ ko moom. Elles ne sont même pas sorties pour jeter un œil sur ma fille en travail.
Oui.
Doom ji la doon andi ngir mu am doom, mais faalewuñu ko sax, gisuñu ko sax, génnuñu sax pour jël doom ji nga xam ne fu mu nekk nii dafa doon mucc. Loolu la ñu nemmeeku. Nee nañu grève bi sa Tëngéej, Mbour, Tamba, Louga, Diourbel, Kolda. Léegi man li may laaj mooy sage-femme bu nga xam ne dafa jàkkaarloo xale ab soxna muy mucc, nga ne doo ko jàppale, ak la ñu def soxna astu soxna sa Louga, maanaam mu doon mucc, nga sàggane ko, du benn.
Moo tax critique wax na ci loolu sax critique.
Kiif kiif la de, benn la de.
Mu nekk ñàkk éthique, manque d'éthique.
Wax fa dëgg benn la de.
Waaw.
Ki nga war a jàppale mbir mu am doom, jàppale woo ko, ak ki nga xam ne peut-être négligence la ñu wax moom moo tax jàppale ba bakkanam des si, benn la.
Waaw.
Mais critique moom it journée noire la ñëw, moom it journée noire la ñëw.
Moom journée noire.
Ñu ñëw ci yéenekaay bi di L'As Quotidien. Mafia kàcc kàcc bi nga xam ne nee nañu ndax mbirum jaay doole la, mbirum defante moo leen tax a jóg. Am fu mu nekk nii ab révolution bu yees la. Lu mu ci manti doon, yéenekaay bi def na ci ab taxaw seetlu. Barthélémy Dias ak emploi yi nga xam ne jot naa recruter ki nga xam ne mooy capitaine Touré ak Guy Marius Sagna. Moom na dafa mel ni loi bi fu mu nekk nii dafa gàntal aw yoonam de. Dafa mel ni loi bi fu mu nekk nii daf ko freiné ci recrutement yooyu, joxoñ naka ci baaraam. Ñu jàll ci li nga xam ne rek moom mooy danger bi ñuy wax danger de mort ci grève de la santé. Tey pharmacien yi, tey ku fi amoon ordonnance bu nga xam ne nii tey boo jëlul sa garab, wala benn diabétique mu waroon tey mu waroon pikiiru, ah Diouf Sarr lañ joxoñ baaraam.
Encore Diouf Sarr, encore Diouf Sarr.
Te diabétique boo waroon te pikiiru tey jii, ah nga dem mu wóor ne amatoo li ñu koy waxee seen produit bi ñuy pikiiroo, nga dem ci pharmacie bi fekk mu tëj, insuline bi, voilà, nga dem ci pharmacie bi fekk mu tëj, nooy def?
Insuline, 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 insuline. Waaw.
Boo ko jëlul da ngay dee.
Ak glucophage.
Peut-être mën na yegg fenn fi nii da lay daaneel. Donc pharmacie bu ñu tëjee kenn mënul jënd ci garab.
Boo amee biiru tàgge.
Boo amee biiru tañ wala feebar bu nga xam ne ni boo jëlul sa garab si saa si mën na la am fu mu lay yóbbu.
Waaw.
Grève bi tamit danger lay nekk. Ñoom pharmaciens yi en tout cas ñoom it si àjjumay tey ji, àjjuma noir la ñu woote. Donc tëj nañu 8 heures ba 15 heures.
Ajuma noir. Allahu akbar.
8 heures ba 15 heures, jàppale ne loolu la ñu wax. Ba tey moom journée noire 24 heures.
Li ko sabab itam faaw ñu nañ koy leeral. Li ko sabab itam ak jaay doole gu doy waar la.
Ñoom loolu la ñu wax.
Fii nga nekkoon di exploiter. Ay travaux dafay am, déplacé wu dem fee. Nga noppiwaat ñëw ñun la doo fi toogaat. Faf jël sa licence parce que keneen a ko war a exploiter.
Moo tax ñoom it ñu jàppal tànk seen naataangoo.
Ah, pharmacie bi.
Aja
Teguñu ko fenn.
Te ki ko war a exploiter waat ñoo ko jox moom mooy kan?
ñu dem ci alerte.
Ban doole la am ci dëkk bi?
Vraiment.
Moom est-ce que moom nit ñi?
Dinañ ci ñëwaat.
Moom nit ñi. Est-ce que bokk njiit tax na nga jiite nit ñi? Dëkk bi jaay doole gu fi ne moo amul fenn.
Jaay doole baaxul. Ay jëj
Yow dëkk bi pharmacie yi doyul, ngay wàññi
te déjà pharmacie yi bariwul.
ngay nangu ay autorisation.
Aja ñu dem ñu te lépp Diouf Sarr
Non, Diouf Sarr itam.
Waaw.
la maam Ndiare.
Pharmacie yu vide yi nag ak pharmacie yi
Yu vide yi.
Te pourtant pendant ce temps garab yaa ngi dugg de di dugg ci yoon bu bon.
muy yéen. Ma ne am nay garab yoo xam ne dangay wër a wër ba sonn balaa nga cee jot.
Ba sonn doo ko am.
Faux médicament yi di dugg ci dëkk bi nag.
Am na gox yoo xam ne da ngay dox 20 kilomètres pour mën a am gis pharmacie.
Billaahi.
Tout à fait.
Bari na fa.
Sëñ bi mi
Ñu ngi fépp. Ay ci alerte la ñuy jàll ci xiif gi nga xam ne nee nañu moo ngi yor réewum Sénégal.
Allah.
Xiif gi fu mu nekk nee nañ sax samp na ndëndëm, ndax si 46 départements yi nekk Sénégal, 13 yi boo fa demee dundu gobar jaas si la ñuy def,
Ba mu ko yootee da di tey.
Copain.
maanaam togg añ tubb sa reer. 549 000 personnes dans l'incapacité d'assurer les ñetti doomi pendanaar, ndékki, añ, reer.
540 500.
549 000 personnes yu nga xam ne nii
Mille.
Non, non, non. Xanaa danaan 5 millions de personnes kay waaye.
549 000 personnes. Voilà, ñoom la ñuy xëy na dafa manqué benn zéro. Nee na ñu mën nañoo matal ñetti doomi pendanaar yi, maanaam ndékki, añ ak reer.
Ndeysaan.
Dañuy togg añ tubb ca reer. Amaana sax am na kër yoo xam ne ndékki bi moom xale yi di jàngi école rek lañ ko assuré.
Billaay.
Ñi si des ñëpp dañuy débrouiller seen bopp. Président Macky Sall nag nee na ku yeboo na ku nekk na téye numéro am, numéro téléphone am, te def ci réseau transfert yépp, te xam ne à tout moment mën nga jot message
Ndax la
Man ci laa bokk nag.
message la.
bi xewal, parce que président Macky Sall 40 milliards lay décaissé, 40 milliards lay décaissé ah si semaine bi, dans une semaine.
Macky mbaa du yónnee nit ñi ay 125 ay 250. Baax na.
Donc xam naa dina baax ci Korité gi, via les réseaux de transfert d'argent pour soulager les populations. Donc bee boo ngeen am réseau yëpp, te xam ne à tout moment message bi mën na wàcc, nga jot sa xéewal bu nga xam ne nii ci 40 milliards lay bokk.
Waaw.
En tout cas man ci sénégalais laa bokk.
Pour tous les Sénégalais, ah, pour Sénégalais yëpp la wala dañoo recensé?
Non, ñi am problème.
Dañ xam ni xiif gi fu mu ñëpp la.
Ah.
Si am na fichier, am na fichier pour
Waaw, non, dañu def recensement.
Sénégal fii yaramu màggat la, boo ca laal day metti.
waaw.
Ñëpp xiif leen lañ wax. Donc nag ku nekk na
Non, ñëpp xiifuñu nag.
Ay faqir kay.
ay faqiir
Ñoo xam ne xiifuñu de.
faqiir ñoo fi ne. Donc nag nee nañu ku si nekk na yor numéro te xam ne à tout moment mën nga jot ci li nga xam ne mooy message bi. Ñu jeexalee Yacine ak député Mamadou Sall ak Boubacar Biaye, 2 ans de prison, 3 mois ferme la ñuy sàkk. Am na yéen kaay boo xam ne kon nag mën nañ leen bàyyi, ndax nag ndax li ñu toog fi mu nekk nii ci kaso bi, buñ ko fàtte.
Mais
Est-ce que matul 3 mois liñ nekk ci kaso bi?
c'est fini.
Bu matee 3 mois, réquisitoire bu procureur bu fekkee dañ ko topp. Donc nag ñoom 3 mois yi tëdd nañ ko ba noppi, kon dañuy génn. Léegi laaj may laaj moo di: ana ñan ñoo bindoon certificat de mariage yi? Ana ñan ñoo doon joxe extrait de naissance yi? Ana ñan ñoo doon distribuer li nga xam, parce que passeport diplomatique ñëw rek, ñëwuñu rek joxe ko noonu. Ñooñu ñëpp kon day naxasaay, ñu jël ko nëpp nëppal ko mu jeex. Procès bi kon fii lay yem. Très bien, Sénégal la ñu nekk ci wàllum justice su dee ah waxuñu dëgg.
Waaw.
Mi ngi noonu, doy na waar.
Waaw, tàccu rek.
Procès bi fii lañ koy def, nëpp nëppal mu jeex comme ça nii. Très bien.
Waaw.
Après nag beneen problème bu amaat rek, ñu xool ni ñu koy lijjante.
Dañ doon yëgal ni ñu ngi génn, ñu ngi génn.
Ndaw lu rëy.
Après ñu xool ni ñu koy lijjantee rek si yeneen dossiers yi.
Yàlla baax na. Mi ngi noonu, dossier yu mag a mag kay, dossier santé bi rek scandale la.
Gëm sa bopp rek.
Ah,
Carburant bi soog a ñëw.
Waaw, carburant
Ñàkk jëriñu.
gëm sa bopp ñàkk jëriñ.
ñàkk jëriñu ak xam sa bopp.
Gëm sa bopp ñàkk.
Coalition PDS gëm sa bopp.
Leen yem ci gëm sa bopp, xam leen seen bopp.
Gëm sa bopp ñàkk jëriñu.
Aywa, nañu jàll ci xibaar yi. Merci beaucoup Fabrice Nguema, ba lundi incha allah. Dañ ci ànd ak Hadj Mansour ak Mamadou Fofana, Mambay Ndiaye, léegi lay doon incha allah.
Salaamaaleykum. Mamadou Biaye ak mu àndal di député yi ñu doon tuumaal ci wàllu njuuj njaaj ci passeport diplomatique, toppeekat ba 2 at yu 3 weer dañu koy tëdd la ñuy sàkku. Dàq nañu seenub atte, des na ko xam beneen yoon ci dogalub attekat ba. Lu mooy loolee itam perturbation ci secteur santé, liggéeykat yi yoota duñ ko dellu gannaaw ci seen xeex ba ñu entamé ngir jàppale seen nattangoo yu ñu bëgg sacrifier fële ci diwaanu Louga. Li ma ta fàttali itam di tey jii pharmaciens yi ñoom itam seen syndicat bi leen boot muy pharmacie privée du Sénégal daañu entamé grève 8 heures door nañ ko tey jii. Kon ku ñu bindoon ordonnance bu yóbboo nga xam foo koy jëndee jee. Gars yi dañoo banque seen loxo ba 15 heures ak jaay doole la ñu nemmeeku gu bàyyi ko ci Abdoulaye Diouf Sarr. Xibaaru sport dinañ ci dellu soit faram fàcce ko yéen kay lañ koy ndax keppeek montu lay ci bundooy faram fàcce gi ak Mame Mbaye Ndiaye.
Voici Trafic News. Voici Trafic News.
Abadiata. Abadiata. Merci Abba, à tout à l'heure. Aywa maam.
Ci Yacine, waxtaan wi dañu koy door ànd Cheikh le député du peuple El Hadji Mouhamadou Mansour Diop ak Mamadou Fofana le pertinent. 2 at lañ leen war a rek maanaam teg loxo ba noppi 3 weer yi nga xam ne dañu koy tëdd en tout cas.